Comme nu ñu koy defee chaque matin fii ci jardin Yeewu Leen yi, tey ñu ànd ci ak waa Olympique Club. Xam ngeen ni lundi ak mardi waa Olympique ñooy ñëw, coach Mass taxaw, Mor ak Ngom. Donc ñoom dañ koy fas yéene pelloo rek, bu kenn waxee rek jox moromam wax. Donc noonu lay demee saa su nekk. Semaine passée def nañu maanaam yu yéex yi, tey xam naa ñàkkul dañuy accélérer cadence bi. Coach ngi fi, ñu laaj ko rek naka lay demee. Coach, nuyu nañ leen.
Fay nañ la, soxna Alfi.
Ça va, naka lundi bi?
Waaw, sant bu baax.
Pape Cheikh mi ngi doon laajte sànq lundi naka ngeen di def ba yeewu.
Waaw, xam nga lundi moom dafa métti.
Waaw, dafa métti Comme moo tax xam naa day seet sax ki ko créé moom lay seet.
faral di waxee. Waaw, gis nga benn instant. Léegi moo tax tey xam naa foog mu xaw a intense. Bu ko defee mu mën a yee yaram bi pour le reste ci semaine bi gën a mën a yomb.
Waaw, gën a mën a yomb. Kon ñu bàyyi leen ak waa Olympique Club.
Jërëjëf.
Ok, musique DJ. On se prépare pour la suite. Accéléré. Let's go. Une, deux, trois. Une, deux, trois. Encore.
Bébé. Dangom et Mamas, Olympique de Dakar.
Coach de bii ku ko def moom waxuma la yeewu rek, waaye lundi dootu la jaaxal.
Dootu la jaaxal.
Kon Pape, del def bii dimanche, comme ça lundi ngay.
Wax dëgg Yàlla, ndax bu ñëwee lundi mën a sawar.
Mën a sawar a jug.
Jeex na.
Donc Pape, sa secret ngoog. Coach, ñu ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf.
Demain incha Allah.
Incha Allah, ba suba bu neexee.
Donc Baye Cheikh, yeewu.